Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek li nga xamante ne rek moom la jëwriñ bi ñu dénk wàllum réew mi nag di président Bassirou Diomaye Faye, mi nga xamante ne rek ma ngay wutali nag diwaan bu Gambie ngir fekkee li nga xamante ne rek moom mooy conférence bu ñu dippee nag lii di conférence internationale bi nga xamante ne rek jot na dajale ay chef d'état yu bokk ci gouvernement yi ngir ñu waxtaane rek défi bi nga xamante ne rek war nañ ko war a mën a yëkkati ci umma islamique. Tam bañ tey waxtaane nag nekkul leen rek lu dul naka la ñuy def ba booloo nekk benn, solidarité nekk ci suñu biir réew ak yokkute bu mat sëkk. Mbir mu nu mel nag mu ngay xewe ca diwaan bu Gambie buñ ko dippee coopération islamique bi nga xamante ne rek dinañu ko door niki tey yem ak 4 fan jàpp suba yem ak 5 fan ci weeru mai ci atum 2024 bi foofa ca diwaan bu Gambie. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci jëwriñ bi di wéeturu Yankhoba Diémé mi nga xamante ne rek jot na démissionné ca conseil départemental bu Bignona bi nga xamante ne rek doon na fa liggéey. Moom Yankhoba Diémé nag dañ koo fal mu nekk ab ministre, waaye kii di Ousmane Sonko nag dafa sàkk woon rek ci képp koo xamante ne rek ministre nga yor beneen poste nag nga daal di démissionné balay nag weer bi di dee wala ci diiru benn weer képp. Mbir mu nu mel nag, le ministre du Travail, de l'Emploi, des Relations et des Instituts di wéytu turu Yankhoba Diémé daal di fësal rek niki démb nag ci aljuma ji yemoo ko 3 fan ci weeru mai ci atum 2024 daal dinay jógee ko nag ca bopp président bu conseil départemental bu diwaan bu Bignona. Mbir mu nu mel nag moo di ne nag kenn ku ci nekk ci ministre yi rek du cumuler ak beneen fonction, maanaam daal du yor nag ñaari fonction. Mbir mu nu mel la Bassirou Diomaye Faye sàkk woon ak ilimaanu jëwriñ ju njëkk ji di Ousmane Sonko ngir ñu mën koo amal. Ñu fàttali nag kii di chef du gouvernement bi dafa daal di woon joxe ab délai rek ci diiru benn weer que ne bépp ministre boo xamante ne rek tabb nañ la nga yor beneen fonction nag da ngay démissionné ba ca des. Mu nekk mbir moo xamante ne rek kii di Serigne Gueye Diop moom tamit daal dina koy def rek ginnaaw mi ñu ngi ko waxee ci semaine dong rek, moom tamit jot naa démissionné. Moom premier ministre bi di Ousmane Sonko tamit démissionné na. Ki nga xamante ne moom mooy ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines di Birame Souleye Diop daal dinay démissionné. Mbir mu nu mel nag ñu ngi koy daal di rek wéyandi ba tey rek. Bu ñu sukkandikoo nag ci Le Quotidien mi joxe boobu dee xibaar, ma ngay daal di wax ne rek jëruñ bu ñu denk wàllum liggéey ak emploi jëmale ko nag ci lépp luy institut suñu biir réew di wuyoo ci turu Yankhoba Diémé daal dinay démissionné rek niki démb yem ak 3 fan ci weeru mai ci bopp président bu conseil département bu Bignona. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.